Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Désignation yoo xam ne président de la République choisir na ko Amadou Ba, tey këram fees dell.
Waaw, sant Yàlla rek, ah, yokk si ñu doon sant, parce que président Macky Sall ñoo toogoon ne ko jox nañ la feu vert, jox nañ la carte blanche, daan nañu Amadou Ba, nee na moom mooy suñu président. Kon boog li ñu war mooy rek topp ci ginnaaw Amadou Ba te ne ko nag yaa focus rek ci 2024, incha Allah.
Ban liggéey moo koy xaarandi si biir coalition Benno Bokk Yaakaar bi nga xam ne jamono jii am na benn leader bi nga xam ne tey ba génn na ba bàyyi?
Waaw, li ñuy xaar ci moom mooy président dafa am lu bari lu mu fi def, te jëlaat président mbaa doon président yombul. Mu jéem a tegaat tànkam fi président tegoon tànkam, ñu dem. Keneen nag ku bokkul, ñun bokk nañ, ñoo ngi xàppi, ñoo ngi firi. Waaw, ku bokkul sa problème la, ñun bokk nañ.
Est-ce que dina yomb tamit ngeen jël li nga xam ne moom mooy siège président bi, parce que def ngeen élection locale, dem législative, mais Dakar ba léegi dafa mel ni dafa të li nga xam ne mooy coalition Benno Bokk Yaakaar?
Waaye xam nga da nga ne est-ce que nu ñuy def ba président Macky Sall doon président deux fois, noonu la ñuy def ba Amadou Sall, ba Amadou Ba nekk président premier tour, incha Allah rabbi. Xam na comprendre li ma wax.
Ban message ngay reformuler li nga xam ne moom mooy la jeunesse, ban message ngay reformuler la jeunesse de Benno Bokk Yaakaar?
Union fait la force. Union, ñu union, nekk benn, àccandoo, doorandoo, ànd ak Amadou Ba, derrière Amadou Ba, loolu rek laay wax.
Mais gis nañu nga yow carrément ànd nga ak Amadou Ba à 100 %, te ñu bari ñu ngi la doon xaar naan Fouta Tampi kan la war a àndal ak yooyu. Tey ñu gis la nga ànd choix bi Amadou Ba, pourquoi?
Xam nga man doomu Kumba ci mboobeeg Amadou kor Maram Fay Sall, bàyyi Amadou Sall ca doon nañu gën bi sa mare moo la borode bi fellee na nga kuré condi. Man kooku rek laay topp. Kooku fu ma xooloo fa laay xool, fii la xool, fii laay xool.
D'accord, gis nañu itam am na ñenn ñoo xamante ne ci yéen jamono jii ba ñu defee choix bi ci Amadou Ba, ñoom dañu gedd. Est-ce que loolu du andi handicap?
Bokkuñu woon APR, loyal ñu woon, seen bopp moo leen fa tegoon. Président Macky Sall li mu doon wax ne nguur gi ñu bëri dañoo ànd ak moom waaye bëgguñu ko, tey leer na, ndax ku nekk sa bopp nga fi toogal. Yow boo wóoloo nit ne ko tànnal ñu, jox nañ la carte blanche, mu tànn Amadou Ba, ngeen bàyyi kon la ngeen doon woote mënu leen ko. Te nag kaa ma xamal la, kii doomu Kumba ci boobeeg Amadou daa mën kanamam mën binnaa, moom rek la ñuy topp. Sunu bakkan yi def nañ ko àddee Amadou Ba, moom rek la ñuy topp.
Est-ce que da ngeen pare pour dem waxtaan ak ñooñu pour ñu ñëwaat rejoindre leen?
Pour la ñuy waxtaan ak ñoom, on a quoi ñu waxtaan fu ñu toj lu ñu doon. Est-ce que bu dul woon président dinañ leen xam lu ñu am te grâce au président Macky Sall? Buñ mënul delloo go mbaam bi, mbur ñu delloo li nga xamante ne mooy buum ca mboy mboy ga, ne ko bravo. Kooku dugg xëccoog moom, ku bëgg a dem demal, la porte grand ouvert. Mais ñun dañuy doxal président, fi ñu xooloo fa ñuy xool, kim ñu ñu ànd ak moom, moom la ñuy àndal. Keneen nag ku dem sa place, sa problème la, waaw.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Merci beaucoup waa Feeling Dakar. Maa ngi nuyu Bamba, sama frère.
Merci beaucoup.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.